Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Ahmed, est-ce que tu peux me laisser travailler, s'il te plaît? Mën na ne. Mën na ne. J'ai pas compris.
Man da ngay def ouverture, jëluma fii laa fixé, après ma jël la ouverture boo toog correctement, ma jël nga def sa ouverture.
Noo ko gérer rek.
C'est bon, allez.
Jotal ma paquet mouchoir bi pour bu may wàcc. Tegal ma ko pour bu may wàcc.
Ak sa biir yu weng yi. Ay ca mu ngi noonu, mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com, jëmaati mbégte ak contentement comme niñ koy defee saay su ne màggal 2024 fi nga xam ne nag moo di bërëb bu sell bi lee di Ndindi. Waaye buñ nee Ndindi, xel yëpp dem ci Serigne Fallou Mbacké, waaye tamit buñ nee Ndindi, xel yëpp daal di dem ci ki nga xam ne nag moo di Serigne Djili Abdou Fatah Mbacké. Tey nag ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di keppaaram, fekk fi nag li nga xam ne moom moo di ni nga xam ne gis ngeen ko ci image yi ni mu waajalee màggalum tey ji. Waaye dañ fi fekk njabootam, ndax kii ma toogal di doomu Sénégal, waaye itamit doomu boppam la, di Mia Guissé. Moom ku ne xam ne sañu Djili Abdou Fatah Mbacké léppam la, waajuram la, sëriñam la, léppam la. Waaye itamit heure bu màggal jotee rek ak fu mu mënti nekk, day bàyyi yitteem yëpp daal di ñëw toog ci bërëb bi le. Mia Guissé, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay bu baax, di rafetlu seen teewaay fii, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ñëpp.
Tu es toute belle comme ça.
Merci.
Daal nga màggalee 2024.
Waaw, légèrement.
Da nga ko légère Ñu soo nu muy mel.
Waaw, légèrement rek. Déedéet, bàyyi ma def ko mu léger rek.
Ay ca tey, comme ni ma ko waxee rek, ñëw fekk si la ci sa kër sëriñ, sa papa, sa lépp ci màggal 2024.
Dëgg la, waaw, tey yéen a ma fekk sama kër, ndax sëñ Djily Abdou Fatah sama sëriñ la, sama papa la, sama kilifa la, mu nekk nit ku baax. Ah donc ma ñëw tey vraiment passé fi màggal bi en famille, donc plaisir bu mag ak mbégte bu mag a mag laa am tey, waaw.
Tey ñu ñëw ngeen yokk seen loxo, parce que da ngeen def yokk cere dolli ñeex chaque année, dressage bi fii, traiteur bi fii, yéen a koy gérer, yow, sa frère ak jabaram, macha Allah, ñëpp apprécier. Mais ren da ngeen triplé, lu waral lool?
Waaw, nee nañ yoon bi boo ci nekkee, loo ci def ren, bu déwénee day gën a yokk. Donc li ñuy def, ay taalibe la dong lañu, di ñaan saa su ne suñu defee rek mbir yi gën a yokk, def ko te Yàlla tax rek. Donc xam naa loolu moo tax affaire yi di saawaan di baawaan rek, waaw, mi ngi noonu.
Ayca, mu ngi noonu. Mais ren bu weesuwee bernde yeeg yooyu noonu, nan nga màggale?
Waaw, màggal naa si jàmm ak salaam, ñëw ak sama famille, ñëw ak sama ay mbokk, indi sama ay xarit, ñu ñëw màggal si jàmm, sàkku si ñaan, di ñaan vraiment en tant que talibé, di ñaan Sénégal jàmm am fii, jàmm sax fii, Yàlla yokk ñu ba ñu yokk, sàmm ñëpp, sàmm Sénégal. Waaw, loolu daal lañ màggalee ren.
Dañu yeewu barki démb ci tiis ak naqar, ndax yaa ngi ci milieu showbiz, suñu naataango, suñu nit, suñu frère ah di Aziz Dabala, Yàlla def mu génn àdduna ci anam boo xam ne métti na yëpp. Nan nga ko yëgee?
Tiis ak njàkkare, ndax man xaw ma ko personnellement, mais yàgg naa ko gis ci vidéo yi. Non, mosuma feccal, mais daan naa ko suivre. Et tey métit bu mag laa am, ndax nga fekk nit koo xamante ne soutien de famille la, nit koo xamante ne day liggéey di daan dooleem, yaayam yaakaar ko, ay famille am yaakaar ko, nga tas seen yaakaar noonu, loolu metti na trop trop. Di ko nakarlu bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ki def lii aussi, yal na ko Yàlla feeñal.
Gis ne milieu showbiz bi daaw ak ren moom yi fi tàng na trop, parce que daaw ci nëgg ni, je me rappelle, maa la ko wax sax, Jean-Pierre Dalméda, ci interview laa la ko doon annoncé. Ren tamit gis nga li Yàlla def, Aziz Dabala. Donc mu nekk loo xam ne depuis daaw milieu showbiz mu ngi ci tiis ak naqar.
Dëgg la, dëgg la, àdduna moo ni mel. Donc ñun ñëpp dañuy dem, ñun ñëpp dañuy wuyu ji, mais na doon ci anam bu rafet daal, nay doon ci anam bu rafet. Nañu bàyyi violence bi, parce que Sénégal nag dañoo jël temps yi lu graaw mooy violence bi ñu jël. Ñu si bëri dañoo ànd ak violence, ñu si bëri. Donc tant que wàññiwuñu violence bi ñu nekkee di féexal suñu xol yi, di yéene nit ñi jàmm, wax dëgg Yàlla duñu jóg si yii nii. Il faut que ñuy am suñu self contrôle, di contrôler suñu bopp, suñu mënee ñu contrôler wu ba pare di moytu di yéene nit lu bon. Donc waaw, yéene yooyu noonu mooy indi des fois ay dégâts yu bëri. Donc nañuy am maîtrise bu baax a baax suñu bopp.
Da nga wax lu am solo muy yéenante lu baax, surtout milieu bi nga xam ne moom lañ nekk ni muy showbiz, milieu bu gën a dangereux bi man nee naa gisuma ko.
Ouais, c'est très dangereux quand même. Man nee naa man moom dund ma showbiz, donc boo ko dundee rek peut-être amaana yenn affaire dina la si fekk, mais man personnellement dund ma showbiz, taalibe laa. Su ma liggéey moom may booleeg showbiz, su ma paree beneen nit lay nekk. Donc voilà, mi ngi noonu daal, doy na waar.
Mia Guissé, direction Paris.
Waaw, incha Allah, le 7 septembre.
Le 7 septembre, incha Allah. Actuellement ci nan nga nekkee di préparer li nga xam ne nag moom moo di le 7 septembre foofu ca Casino?
Waaw, instant bi nag ñi ngi ci préparation, ñi ngi ci répétition yi, fas yéene nag indi spectacle. Bu ñu nee spectacle mooy un truc vraiment professionnel, pas de désordre, un truc carré, un truc vraiment carré.
Surtout ça, c'est important.
Comprendre nga, loolu lañ fas yéene indi Paris. Mu nara doon une première, incha Allah. Et may ñaan ñëpp di jàppale ma si ñaanal ma bu baax, parce que seen drapeau Sénégal laay yóbbu, flambeau bi laay téye. Donc ñu ñaanal ma bu baax a baax, njegg si jàmm, incha Allah.
D'accord. Bu yàggul dara doomu Sénégal jóge woon fa ci Zénith, daal di ko def feu flamme, ñëpp apprécié, di Sidi Diop. Yàlla def moom it màggal gi mu ngi ko màggalee foofee ca li nga xam ne nag moom moo di Ndougu Sine. Yow nan nga koy dundee bi nga yëgee l'arrestation de Sidi Diop?
Man personnellement def naa benn post pour soutenir ko, ndax Sidi suñu frère la. Donc tey bu nekkee si naqar, war nañ ko ñaanal Yàlla teggil ko natt bi, Yàlla dimbale ko ba mu génn si naqar boobu noonu. Donc vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil natt bi, di xam ne nag loolu prison jombul kenn, jombul kenn, muy yow muy man. Ah donc ñuy ñaan rek Yàlla nañ ci Yàlla musal ba pare, moom si boppam Yàlla na ko si Yàlla génnee nu mu gën a gaawee, incha Allah.
Mais en tant que ndaanaan, en tant que artiste, est-ce que yenn erreur yu ndaw yooyu war nañu mën a dal, di dawal sans permis, fàtte permis, di dawal oto boo xam ne assurance la, en tant que porteur de voix?
Bon, par contre loolu man mënuma si wax, xaw ma exactement lan mooy cause li ñu ko jàppee.
Non, bu dul Sidi sax, dans le cadre général.
Dans le cadre général, ñëpp dañoo war a respecter loi. Ñëpp, amul artiste, amul président, amul ministre. Loi, la loi c'est la loi, ñëpp dañoo war a respecter loi. Mais nag man xaw ma si ban cadre lañ ko jàppee, donc mënuma def jugement. En tout cas nit, surtout ñun artistes yi, ñoo war a montrer le bon exemple balaa dara di xew. Donc voilà, mi ngi noonu daal. Yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla génn ko daal vraiment.
Ñu def mu def succès bu rëy foofee ca diwaanu Zénith, ñëpp apprécié. Mën nañ xaar loolu Casino?
Waaw, fii di suñu frère la, référence la pour ñun. Ah donc xam naa ni ça sera la même chose. Déjà casino bi moins de 500 places moo des, 2000 places la. Donc fii ak deux une fii ak peut-être une semaine dinañ def sold out. Donc ñu xaar rek ni Mia dina toj.
Mais sufal ñu tuuti ci surprise yi, ndax déjà benn am nañ ko muy engagé, moom mu ngi waaj. À part engagé, est-ce que mën nañu xaar artistes yu bari sur scène? Ñan nga def invité d'honneur ak yan surprise la ñu mën a xaar?
Waaw, artistes yi bëri nañ nag, ay artistes yu mag a mag, ku ci mel ni Wally Seck, ku ci mel ni Amadeus, ku ci mel ni Jahman ah.
Laal nga fu ma neex, nañ taxaw foofu.
Waaw, li ci des baa ma def ko surprise parce que
Non, non, laal nga fu ma neex, nañ taxaw foofu. Mia, maag yow ay wax.
waaw.
Mia, yuuxu bi yuuxu lan la? Uy, Sénégal yëpp nee nañ uy, lan la?
Man mii xaw ma lan la.
Mia, Mia, maag yow ay wax.
Man mii sax xaw ma lan la.
Mia, li ngay kaa foofu lan la ak lan moo la cuqataan ba nga uy?
Man mii sax xaw ma lan la.
Challenge bi sax niñ koy defee sax dafa am maanaam uy.
Man mii sax xaw ma lan la. Wallaay xaw ma ko.
Mais inspiration bi cas boobu nun la dikkee?
Waaw, day ñëw rek comme ça.
Bu ñëwee rek ñu sànni si rek. Waaw, jeex na.
Xam yaa bëri feeling.
Yaa ma ko wax de, kon dama bëri feeling.
Uy baa ngi tuqal réew mi, uy baa ngi tuqal réew, uy baa ngi tas famille jàmbur yi, Mia.
Ay déet.
Uy baa ngi tas kër jàmbur.
Ah, maa ngi siy jégalu.
Yéen ñii boo koy def xalaatal ba marié.
Waaw, d'accord, waaw, prochainement naa bàyyi.
Yaa gis monsieur bu déglu ba mu yàgg ne uy jabar ji da ko foo jëm ak koy uy. Mais blague à part, mu nekk featuring boo xam ne àdduna wërngal këpp, ñëpp apprécier touche Amadeus ci li nga xam ne moo di featuring bi, touche Wally Ballago ci li nga xam ne moo di featuring bi.
Dëgg la.
Ñëpp dañoo gis li nga xam ne moom moo di talent Mia Guissé ci li nga xam ne nag moom moo di son bi nga xam ne moom la def ak Wally Amadeus.
Waaw, c'est vrai, son boobu nag dama génn sama zone de confort, c'est-à-dire dañ ma dugal fi nga xamante ne daanu ma fa woyee. Donc ma découvrir beneen facette si man, lépp nag grâce à Wally Ballago Seck. Donc mu nekk expérience bu ma si am bu baax a baax a baax si featuring boobu noonu, expérience si côté Wally, expérience si côté Amadeus, expérience côté bépp. Donc voilà, ma ci vraiment kontaan bu baax a baax a baax a baax, waay.
Mais initiative bi fan la jógee? Parce que benn partie moo fëloon. Ñëpp jàppoon ne c'était juste Mia et Wally. Parce que partie boobu moo fuité woon. Mais à notre grande surprise, ñu gis li nga xam ne moom moo di Amadeus ci biir.
Stratégie de com la rek.
Mais xamatuma sax li may wax, dafa ne nii dañ ma flatter comme pas possible.
Mi ngi noonu, stratégie la, stratégie de com la. Donc bu Wally tëral et puis voilà, ñu appliqué ko et puis sénégalais yi bëgg ko bu baax, waaw. Ñu noonu.
Message ngay jox Sénégalais yi, tàggatoo ko, waajal li nga xam ne moo di le 7 septembre, incha Allah.
Maa ngi woo waa Sénégal yëpp, di leen wax ñu ñëw le 7 septembre Casino de Paris, seen doom moo aye. Donc c'est une première, drapeau Sénégal lañ fa bëgg a yóbbu, ah, indi fa spectacle boo xamante ne bu jéggi dayo la nar a doon. Donc nañu teel a ñëw, porte yi dinañ ko ubbi 20 heures, 19 heures autant pour moi. Ah, ticket yi disponible na Auchan, Fnac, ah, un peu partout si restaurant sénégalais yi. Xam naa la jox information bi après nga passé ko. Donc du coup nañ dem jënd seen ticket, li ci des bëreetul, tuuti moo ci des, nañ ko jënd, ñu sold out ci semaine bi foofu toj.
Lépp ci biir Seneweb lay daal di xewee. Nee naa la partenariat direct ñun la ñuy daal di am, ànd ak moom liggéey ak li nga xam ne nag moom moo di casino bi.
Jeex na tàkk, mi ngi noonu, jeex na tàkk.
Dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak
Jërëjëf, kontaan naa di nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal bon.
Nuyu ñooñu ma xam ne yemale nuyoo yi.
Sama nit la, sama xarit la.
Yow yemale nuyoo bi rek.
Sama mag, sama xarit.
Dafa fay buzz la bëgg, dama la ko ñaan ko nuyu buzz, buzz la bëgg, buzz dañ koy jaay, c'est gratuit.
Sama mag, sama xarit Ahmed, Ahmed mii mënu ma ko bañ.
Ameth Ndoye buzz la bëgg, bu ko may buzz mi yaa.
Yow tamit kii, yow kii bokk si man tamit mënu ma bañ loolu. Ah, dégg nga lu mu wax?
Nga ne bandi la.
Kan kii? Ah, du bandi, kii yaram la, macha Allah, yaram la.
Ah, facette boobu la.
Yaram la, yaram la.
Gis di ko benn nga.
Mooy remercier ñëpp, di tàggatoo, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax, ah, di leen jox dig daje nag le 7 septembre au Casino de Paris, incha Allah. Surprise yu mag a mag. Jeex na tàgg.
Ayca, mu ngi noonu mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com, nee na ñu xaar surprise yi, surprise yi nañ ko xaar, ndax gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di featuring bi nga xam ne amoon na ko ak ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moo di Amadeus. Donc tamit gis nañu li nga xam ne tamit moom la daal di def ak yeneen yi nga xam ne moo di les autres artistes. Donc nee naa la li nga xam ne moom moo di surprise yi, comme wax na ko, dina bari. Ñu xaar la set, incha Allah. Mia Guissé biir Paris, incha Allah dina ko dëbbati ba mu mokk bu rombee ginnaaw uy xam naa ki gañ a challenge bi uy foofu lañ koy daal di wax. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.